Dañuy tënk rek wax ni nga xam ne noonu la ko jubloo jàngate thème bi nga xam ne moom la ñu fas yéene faram fàcceel, te mooy sumuliyatul Qur'an al azim, maanaam daj gi nga xam ne alquran daj na ko kapp mbooleem wàll yi nga xamante ne bi moom la ñuy yittewoo ci sunu dund. Mën naa kaa waxee noonu, nga xam ne daal làmboo lépp loo xam ne rek lu ñuy soxla woo la. Ni nga xam ne noonu la ko fas yéenee jàngate nag, incha Allah, xam naa dana def ab ak ubbi, ab laytaay, muxaddima bu gàtt rek. Ginnaaw bu noppee ci loolu, mu tënkoon ko ci ñetti poñ. Ba ca jiitu rek moom mooy yenn joxoñ wala boog yenn digle wala ay orientation, ni ma ko mën a waxee, yoo xam ne daa nekk ci biir alquran te mu ñeel ñi nga xamante ne bii ñooy nit ñi. Ginnaaw bu jàllee ci loolu nag, mu fas yéenee faram-fàccee yenn ci ay mbir wala ay jàngat yoo xam ne daa nekk ci biir alquran te aju ci wàllu te mu doon loo xam ne dafa aju ci wàllu wér-gi-yaram, baadul qadaaya at-tibbiya fi alquran al karim. Niki noonu itam, bu noppee ci loolu, mu faram-fàcce tamit yenn yoo xamante ne bii ay mbir la yu nekk ci biir alquran tey lijjanti loo xamante ne bii daa jëm ci wàllum xeltu, muy science, muy baadul qadaaya al ilmiya fi alquran, ak yi nga xamante ne bii noonu la ko alquran leeralee ak yépp rek. Xam naa kon dañuy wàcc foofu kàddu gi, daal di koy dalal, di ko ñaanal Yàlla defal ko tawfiq ba ni nga xamante ne bii noonu la fas yéenee jàllalee tomb bi, mu jàllalee ko nu kawe njortu. Bu ko defee ñun ñi nga xamante ne bii ñooy teewlu, nu teewlu bu baax a baax, te it daal ciy jële li nga xamante ne bii moom mooy njariñ ak jariñu daal, incha Allah. Kon Cheikh Moustapha, bismillah.
عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. والحمد لله القائل سبحانه: ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون. والحمد لله القائل جل جلاله: ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki julli, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, jul ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu waxtaan ñu ubbee ko ay aaya ci alquran yoo xam ne Yàlla da ciy junj rek, suñu Borom da ciy junj ne alquran dafa ñëw di leeral lépp, alquran dafa làmboo lépp lu am njariñ. Xam nañu alquran day woote ci ngëm Yàlla, day woote ci imaan, day woote ci ay ibaadaat, ci ay julli ak ay woor, day woote ci ay jikkoy rafet. Waaye alquran yemul ci loolu kese. Alquran dafa làmboo ci biiram bépp xam-xam bu am njariñ ak bépp jubbanti bu am njariñ ñeel doomu aadama. Alquran wax na ci janin, te mooy doomu aadama bi mu nekkee ci biiru yaayam, étape yi mu jaar yépp. Alquran wax na ci jinne yi, wax na ci malaaka yi, wax na ci, tudd na yenn bàyyi may lu mel ne suratul Baqara, tudd na naxl, suratul naxl am na yamb, tudd na xorondom, tudd na ankabut te mooy jargoñ, tudd na tamit yenn yi nga xam ne amul ruu, lu mel ne jant bi ak weer yi ak biddiw yi ak suuf si ak montagne yi ak géej ak saxaar ak suuf si. Alquran yemul ci loolu, waaye wax na ci wàllu wér-gu-yaram, tibb, wax na ci tamit ci taarix, histoire, wax na ci géographie, wax na ci ilmu nafs ak yeneen i xam-xam. Kon alquran ci gàttal daal mën nga wax ni téere la bu làmboo mboolem lu am njariñ. Kon fi ñu koy ubbee mooy aaya ji suñu Borom wax ci suratul muminuun: wa laqad xalaqna al insana min sulalatin min tin thumma jacalnaahu nutfatan fi qararin makin thumma xalaqna nutfata alaqa fa xalaqna al alaqata mudga Fa xalaqna al mudgata idaama fa kasawna al idaama laxman thumma anshanaahu xalqan axar. Kon foofu doon na leeral étape yi nit ki jaar ci biiru yaayam ba ni mu juddoo. Kon fi suñu borom tàmbalee doomu aadama mooy ban? Mooy suuf. Te xam-xam demal nag, dem na ba dëggal loolu. Doomu aadama dem na ba ci ay gëstoom ba xam ne nit ci suuf lañ ko bind, ndax biñ analyser matières yi nekk ci turaab, ci suuf, matières yooyu yëpp moo nekk ci yaramu doomu aadama, lu mel ne carbone, hydrogène ak oxygène ak nitrogène ak phosphore, kébrit ak sodium ak potassium, calcium, magnésium, hadid, nuxaas ak manganèse ak zinc ak iode. Yooyu yëpp ay matières la yoo xam ne dafa nekk ci suuf. Soo tibboon suuf si day analyser ko, matières yooyu ñoo ci nekk. Bi ñu analyser tamit yaram doomu aadama, matières yi nekk ci suuf moo ci nekk. Kon loolu day mel ne day ñëw di firndeel rek li Alquran waxoon ne doomu aadama ñu ngi ko bind ci suuf. Ginnaaw bi Yàlla bindee aadama ak Hawa nag, ñi ci des ñëpp nag léegi ni ñuy jurantee mooy ci am ndox, toq maniyu, ci la ñuy jurantee. Ginnaaw bi mu jógee ci toq maniyu nag, day nekk alaqa, te mooy lumbu deret ci biiru jigéen gi. Su jógee ci lumbu deret nag, nekk ab dogu yaram. Su ci jógee nekk ay yax. Su ci jógee Yàlla muur ko ay aw yaram. Su ci jógee nag, Yàlla doog a melal doomu aadama melokaan wi mel. Kon loolu waxtaan bi moom dañoo bëgg a tudd ay misaal rek yi wane lamboog Alquran, yi wane Alquran shamil la li kulli ilmin nafi. Lii xam-xam bu am njëriñ la, ndax jullit bi dañoo bëgg ci yow am na fa xeetu jaamu Yàlla boo xamee ne ñu bari duñ ko bàyyi xel, te mooy at-tafakkur fi maxluqaatillah, ngay xalaat ci mbindeefi suñu borom yi. Loolu jaamu Yàlla gu bari tuyaaba, ndax dañ ciy gën a xamee Yàlla, dañ ciy gën a yokkoo sa ngëm. Kon lii xam ko xam-xam bu am njëriñ la. Te suñ xoolee étape yi nii Alxuraan wax ne nit ki fi lay jaar ba ni mu juddoo, noonu la ko xam-xam waxee itam. Biñ demee ba ci jamono yu mujj yi nga xam ne am nañ ay jumtuwaay yu ñu mën a caméra doom ji nekk ci biiru yaayam, étape yi mu jaar yëpp mën nañ koo caméra léegi, ba caméra nañ ko ba gis ba génnee caméra yi ak photo yi, ni ko Alxuraan leer la woon noonu la demee 100%. Kon loolu misaal la ci làmboog Alxuraan. Waaye bokk na ci misaal ci làmboog Alxuraan itam mooy orienté bi muy orienté doomu aadama yi ci anam yépp. Alxuraan mi ngi lay jubbanti ci say dox. Waqsid fi mashik, loolu Alxuraan moo ko wax, mooy sooy dox na nga toroxlu te bañ a rëy rëylu. Am na lu ñuy wax mishiyatul xuyala, mooy doxu puukareewu ak rëy rëylu. Loolu suñu borom tere nañ ko. Am na ci xare lislaam yi rek boo xamee ne am na ku doon dox doxin noonu ci jullit ñi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne doxin wi de doxin wu Yàlla bañ la, ba mu des ci barab bii. Comme barab boobu dañoo nekkoon barabu xeex ak naqara yéefar yi, waaye kuy dox daal dañoo bëgg nga dox ci toroxlu te bañ a nekk di bonde ak di rëy rëylu. Lu mel ne wala tamshi fil ardi marahan, mooy loolu, bul dox di puukareew ak di rëy rëylu. Kon mi ngi lay jubanti sax ci say dox, mi ngi lay jubanti ci say wax itam. Wa qulu linnaasi xusnan, mooy nañuy wax nit ñi wax ju rafet te bañ di wax wax yu ñaaw ak wax yu ñagas. Mi ngi lay jubanti itam sax ci sa kàddu. Bëgguñu nit ki sooy wax nga yëkkati sa kàddu di tànqal nit ñi, waaye dañoo bëgg nga maanaam nga yemale sa kàddu, mooy waxdun min sawtik. Waaye tamit mi ngi lay jubbanti ci sa xool, sa gis. Jullit bi amoo sañ-sañu xool lu la neex, xool lu la soob, waaye dañ laa tënk ci sa xool sax, dañ la cee tënk, mooy qul lil muminina yaxuddu min absaarihim, waxal jullit ñi damm seeni gis. Waaye dañ laa tënk itam ci say awra, mooy sañoo jaxasoo ku la soob, mooy wa yaxfadu furujahum, mooy ñuy sàmm seeni awra. Su fekkee ne yaa ngi sàmm sa gis rek ba doo xool lu ñu la tere rek, nga sàmm sa awra ba doo def lu ñuy tere, dina yomb. Waaye su fekkee da nga boyal sa gis nag, lu la soob nga xool ko, loolu dina jafe nga mën a sàmm say awra. Alquran mi ngi lay jubbanti itam sa majalis, say jataay yi ngay toog di waxtaan, mooy wala yaxtab ba'dukum ba'dan, bu leen toog di jëw, di jëwante. Mi ngi lay jubbanti itam ci sab dégg, mooy wala tajassasu, bu leen nekk di rajo di lu ñutu ay secret nit. Waaye mi ngi lay jubbanti itam ci sa lekk, yaa ayyuhal ladina amanu laa ta'kulu riba. Mi ngi lay jubbanti itam ci say loxo, wa saariqu wa saariqatu faqta'u aydiyahuma. Kon soo xoolee daal juróom-ñaari cër yi nekk ci doomu aadama yépp, Alquran mi ngi lay jubbanti di la jàngal ni nga koy jëfandikoo.
Kon loolu itam misaal la ci lambook alquran mboolem lu am njariñ. Bokk na ci misaal yi ñu mën a andi ci lambook alquran ci shumuliyatul quran. Baat boobu sax waroon nañ ci wax, mooy shumuliyatul quran, mooy alquran yi mu nekkee lu ëmb mbooleem lu am njariñ, ndax masdar la, masdar sinaa la, shumuliya masdar sinaa la, shamila yashmalu shumulan. Su dee shumuliya nag mooy ak lamboom, maanaam lim ëmbee mbooleem lu am njariñ. Kon bokk na ci misaal yooyu ba tey mooy wax suñu borom: wal walidaatu yurdi'na awlaadahunna xawlayni kaamilayni. Aaya jooju ñaari mbir mi ngi ci yoo xamee ne médecine ci jamono ji mi ngi ciy woote. Aaya ji mi ngi woote ci ñaari mbir yoo xamee ne jamono tey xam-xam mi ngi ciy woote, te mooy bi ci njëkk mooy jigéen gi na nàmpal doomam, na ko nàmpalal boppam te bañ ko jox ay biberon ak yeneen meew, ndax gis nañ ne meewum yaayam moo gën ci xale bi, moo gën ci jihaazul hadm, ndax xam nañ ne doomu aadama am na ay machines yu bari yu Yàlla def ci moom. Am na luy reesal, am na luy noyyi, am na lu yor wàllu dimaax bi asabiya, am na lu yor jihaazul manaa, am na luy tax luy fexe xeex ak wéradi yi dugg ci yaramu nit. Waaye su fekkee ne jigéen gi muy nàmpal doomam, di ko nàmpalal boppam te bañ ko jox beneen meew, mën na dimbali jihaazul hadm bi mu mën a def liggéeyam. Waaye su dee yeneen meew yi nag, mën naa jural gone gi ci ay jafe-jafe ci wàllu mbàq gi. Bokk na ci itam njëriñ li mu am ci mooy jigéen gi di nàmpalal boppam te bañ ko jox yeneen meew, mooy soowum yaayam da koy aar, maanaam kaaraange la ci wéradi yi juddoo ci wàllu nooyi, amraadu tanfusiya, feebari nooy yi lu mel ne asthme ak yeneen feebar yu nga xam ne mën naa dal ci xëtëri nit. Fekkee ne xale bi ñu ngi koy nàmpal ci meew yaayam, yooyu da ko ci aar. Da koy aar itam ci feebar yi dal wàllu nopp. Nopp am na ay feebar yu ci dal nit. Su fekkee ne xale bi ñu ngi koy nàmpal ci meew yaayam itam, mën na ko aar ci feebar nopp yi. Waaye itam da koy aar tamit ci feebaru sartaan, te mooy cancer, ndax xam nañ ne xale bi doog a judd, 6 weer yu njëkk yi dafa nekk diggante bu am solo ci ñi toppatoo ko, nàmpal ko nàmpal gu jaar yoon. Su fekkee ne nag dañ koy jox yeneen soow, yeneen meew, ay wérad yu bari mën na koo yeb. Su fekkee nàmpal nañ ko normal nag, mën na koo aar sax ci feebaru cancer. Naka noonu itam nàmpal normal mën na aar xale bi ci ay yax yu gaaw a damm, ay yax yu fënax. Su fekkee nàmpal nañ ko normal, day nekk ku dëgër koo xamee ne du bokk ak ki nàmp ay yeneen soow yi. Yemul ci loolu, mooy jigéen gi su fekkee mi ngi nàmpal doom ji, xale bi nàmpal nàmp normal moo gën a wér ki nàmpalu normal. Waaye itam jigéen gi nàmpal normal itam mooy gën a wér jigéen gi nàmpalu normal. Jigéen gi nàmpalal boppam doomam mooy gën a wér, mooy ëpp wér geram. Am na ay jàngat yu ñu def, yu boroom xam-xam yi def, di wane ne jigéen gi nàmpal normal mooy gën a mën a mucc ci sarataanu sadi. Am na cancer buy mën a dal ween. Fekkee ne yaay jigéen yaa ngi nàmpal, mën ngaa mucc ci loolu, wuute ki nga xamee ne nàmpalu normal moom day joxe ay yeneen soow. Waaye itam am na lu ñuy wax sarataanu ruxum, cancer buy dal ci butitu njurukaay, jigéen gi nàmpal itam mën na cee mucc, ak yeneen yu bari yoo xamee ne kii nàmpal moo ci gën a mën a mucc kii nàmpalut. Kon loolu itam misaal la ci lambak alxuraan ñëw gu ñuy junj, dañu war ne nañ nàmpal seen bopp te bañ a jox yeneen kii. Naka noonu itam dafa am njariñ ci société bi nàmp normal, ndax suñ xoolee lu mel ne réewum Amérique, dañoo wax ne li ñuy dépensé rek ci ay biberon ak yeneen meew yi jox xale yi ci at mu jot day mat 3600 millions dollars, maanaam lu jege 2000 milliards dollars ci CFA. Su fekkoon nag jigéen ñi ngi nàmpal normal, alal jooju yëpp kon day nekk lu ñu mën a sakkanal, day mën nekk lu ñu mën a nekk, day mën a nekk luñ mën a yaxanal. Kon moo gën sax ci mujtama, ci société bi, ci nit ñi, ndax moo gën a yomb. Xale bi nàmp normal itam, ab deru yaramam mooy gën a rafet, ay bisam, ab gisam, ay bëtam mooy gën a leer. Loolu lépp kon daa bokk ci junjuk alquran, mooy jigéen ñi nañuy nàmpal. Waaye ba am na leneen lu muy woote itam, mooy xawlayni kaamilayni, nañuy nàmpal 2 at. Su dee fii ci Sénégal moom, bari na looy dégg ñu naan xale bi su nàmpee lu mat 2 at wala yooyu, xel mi day gàtt. Loolu nag Nekk du wax joo xam ne teg na ci xam-xam. Alquran xawlee ni la wax 2 at, su yemoon ci xawlee ni rek doy na, waaye mu teg ci kaamilee ni yu mat sëkk, kon mu gën a nekk ak feddali. Loolu nag xam-xam tamit dem ba saxal loolu. Dem nañ ba ci jamono yu mujj yi ñuy wax munazamatu sihhiya al alamiya, te mooy organisation mondiale de la santé, ñoom ñuy gëstu ci wàllu xam-xam di woote ci loolu ne jigéen ñi nañuy nàmpal 2 at ndax moo gën ci xale bi. Ak ñi ñuy wax UNICEF, ñoom ñëpp di yëngu ci wàllu wér-gu-yaram, dem nañ ba ànd ak loolu, ànd ak alxuraan ci loolu. Kon loolu tamit bokk na ci misaal yi ñu mën a joxe ci sumuliyatul quran. Bokk na ci misaal yi ñu mën a joxe tamit ci sumuliyatul quran, ci matuk alquran lambo mbooleem lu am solo, mooy wax suñu borom: yaa ayyuhal ladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaqun. Kon alquran day digle ñuy woor, waxaat tamit wa an tasumu xayrun lakum, ngeen woor moo gën ci yéen. Loolu itam xam-xam dem na ba nangul ko boppam. Doomu aadama yi seen gëstu dem nañ ba ñi di julli sax léegi dañuy woor, ñi di jullit ñi nga xam ne sax ay mulxidoon lañ, amuñu diine, gëmuñu, faruñu ci benn diine, dañoo commencé di woor ngir seen wér-gu-yaram, ndax médecin da leen koy digal, ndax woor mi bari na ay njariñ yu mu def ci nit. Woor dina tax suukar si nekk sa yaram, si daw, suukar si daw ci sa deret, suukar si day yem, du ëpp du yées. Dafa baax sax ci ñi nga xam ne ñoo am feebar jabet, wala koo xam ne dara dal la itam ngay faral di woor, mën laa musal ci feebar boobu di jabet. Ak ñi am poids bu ëpp, am na ñoo xam ne dañuy am poids bu ëpp, seen yaram day rëy, te loolu du ak wér. Ñaareem mën naa andi ay deret ji ni mu war a dawee du ko dawee, ndax graisse bu bari ci sidit doomu aadama ba gàllankoor deret ji, loolu day andi ay arrêt cardiaque, nit ki di faatu faatu bu betteel. Kon di faral di woor tamit day wàññi poids boobu. Naka noonu itam mboolem feebar yi dal xol, am na feebar yu bari ko mën a dal, ngay faral di woor dalay aar ci feebar yu xol. Waaye tamit bokk na ci ay solo si mu am mooy day yeexal ab màggat. Fekkee ne yow mi faral di woor, loolu mën naa tax nga yeex a màggat. Waaye dafa am solo tamit ci tension nit ki, deret nit ki ni muy dawee dafa war a normal, warta ëpp warta yées. Sooy woor nag loolu koor gi day tax deret ji day daw normal, du ëpp du yées. Waaye itam dafa am solo ci wérug yaramu kabitul insaan, kabit te mooy resu nit, da koy sàmm ci ay wéradi moom koor. Naka noonu itam koor day raxas butitu doomu aadama, da koy raxas. Waaye itam day sawarloo yuurug nit, day tax nga gën a mën a xalaat xalaat yu am njëriñ, day tax nga gën a mën a mokkal, day tax nga gën a mën a fahmu itam. Waaye koor itam mën naa aar nit ci canceru ween ak canceru der. Kon suñ xoolee koor bokk na ci alxuraan digle ak njariñ yi ci xam-xamu nit dem ba gis ko ci, nga xam ne ñu di julli sax léegi dañuy woor, rawatina yow julli bi nga xam ne yaa ngi ci yaakaar fay suñu borom ak di ci am njariñ loolu ñu wax la ci sa wér-gu-yaram. Naka noonu itam bokk na ci misaal yi mën a andi di wane matuk alquran mooy wax suñu borom: yaxruju min butuniha sharabun muxtalifun alwanuhu fihi shifaun linnas. Mooy lem. Lem yàlla dafa wax ci alquran ne fihi shifaun linnas, mooy saafara la ñeel nit ñi, maanaam ak day garab la, day faj. Lem ngay jëfandikoo lem garab la, day faj. Loolu nag xam-xam doomu aadama itam dem na ba xamal ko boppam ci seeni gëstu, nit ñi dem nañ ba nangu loolu. Dañoo wax ne nit koo xam ne day def bis bu ne rek mu jël kuddug lem def ko ci ndox naan ko, loolu mën na la musal ci arrêt cardiaque, te mooy nit ñi nga xam ne jékki-jékki seen xol taxaw. Di jëfandikoo lem dafa baax ci xolu nit, waaye baax na itam ci ñi nga xam ne dañuy manqué ay nelaw, ñàkk nelaw, dañuy tëdd duñ mën a fexe ba nelaw. Soo jëloon kuddug lem rek nga def ko ci ndox naan ko itam baax na ci wéridu googu, wéridu ñàkk nelaw. Waaye bokk baax na ci li ñuy wax as-su'al, te mooy sëqat, su'al muzmin. Am na ñoo xam ne sëqat moo leen sonal, sëqat boo xam ne bu tëw a dakk, ñuy jël lem di ko jëfandikoo mën na leen saafara ci loolu. Yemul ci loolu, waaye dafa am solo tamit ci wéradi yi dal wàllu nooyi, lu mel ne asthme wala wéradi wàllu xëtëru nit, ngay jëfandikoo lem dafa nekk loo xam ne da koy saafara. Waaye day saafara itam Maanaam wéradi yi mën a dal ci am siiñu doomu aadama fi sa bëñ yi sax, loolu dafa am ay wéradi yu ci faral di dal. Fekk yaa ngi jëfandikoo lem nag, donte bis bu ne benn kudd la, loolu baax na, day tax day aar siiñu doomu aadama, day aar tamit say bëñ. Am na ñoo xam ne tasawusul asnaan moo leen dal, te mooy bëñ yu gaaw a damm ak bëñ yu maxe. Sooy jëfandikoo lem itam da lay aar ci loolu. Waaye yemul ci loolu, waaye day rey mboolem bactéries yi nekk ci deretu nit, yi nekk ci gémmiñu nit, ak di sawarloo deret ji ni mu war a dawee. Lem bi nga jëfandikoo day tax muy daw normal. Bactéries yi nekk ci gémmiñu nit itam, xeeti microbe yooyu mën a lore yëpp da koy rey. Waaye baax na itam ci borom kër yi, borom soxna yi ñuy jëfandikoo lem, baax na ci ñoom. Baax na itam ci ñi am wéradik jaasir, te muy oqmu, ñi nga xam ne duñ mën a am doom, suñu jëfandikoo lem itam dafa am solo lool ci ñoom. Yemul ci loolu, waaye dafa baax sax ci koo xam ne dafa am ay góom wala blessure wala dagg-dagg, nga jëloon lem diw ko ci daal koy bànd. Loolu tamit lem bokk na ci li muy faj. Kon yemul ci loolu sax, waaye ngay jëfandikoo lem tamit day raxas mbaqu doomu aadama, biiru nit, comme kuy faral di am biir bi metti ak yu demee noonu, jafe-jafe biir daal, ngay jëfandikoo lem dalay saafara ci lool. Kon loolu lépp day dellu ci wax suñu borom rek, mooy fiihi shifaa'un linnaas. Kon loolu itam misaal la ci wane matuk alquran, ëmb gi mu ëmb mbooleem lu am njariñ. Bokk na ci misaal yi ñu mën a andi tamit ci matuk alquran, ci ëmb gi mu ëmb mbooleem lu am njariñ, ci lu ba tey yi jëm ci wàllu wér-gu-yaram, mooy wa yasalunaka anil maxiidi qul huwa aza. Comme ñoom doon nañ laaj maxiid, te mooy xayd, mooy gis baax. Alquran tere na way dencante yi, góor a jigéen, fekkee ne jigéen gi gis na baax, sañatuñoo jaxasoo. Loolu nag xam-xam doomu aadama dem na ba nangul ko boppam, dem nañ ba wér-gu-yaram wane ne jigéen gu gis baax jaxasoo moom baaxut ci ñoom ñaar ñëpp, baaxut ci góor gi, baaxut ci jigéen gi. Su dee jigéen gi mën na koo jural mu jaare fa dootul mën a am doom. Su dee góor gi mën na koo jural ay wéradi, ay feebar yoo xam ne day juddoo ci microbe yi nekk ci deret jooju. Deret jooju dafa am ay microbe yu bari ak ay bactéries, jaxasoo gi day waral ay feebar yu bari. Kon loolu itam bokk na ci misaal yi wane matuk alquran ci mboolem lu am njariñ. Bokk na ci misaal yi ba tey mooy wala taqrabu zina innahu kaana fahishatan wa maqtan wa saa sabila. Alquran day tere njaalo, ndax Yàlla dafa teral doomu aadama, dafa organiser nit ñi seen dund. Bokkuñu xar yeeg nag gi bàyyi may ñoom ku jekk sa morom rek, waaye su dee nit moom dañoo bëgg balaa jaxasoo di am ngeen teg ko ci ab sëy. Loolu mooy mën a organiser yëf yi. Su fekkee ne dañoo bàyyi pëcc xoo am nag, loolu mooy njaaloo. Alquran tere na ko ba pare tëg koo ci doomu aadama yi nag seen gëstu xam-xam dem ba ñoom it ñu nangu ko seen bopp, xam ne njaaloo baaxut, day andi ay wéradi yu bari, ay feebar yu bari. Sida kese nekkul feebar boo xam ne njaalo mën ko jur, waaye am na yeneen feebar yu baree bari bari yoo xam ne ñi nekk jullit, ñoom ñi nga xam ne nekk jullit dem nañ bay tere njaalo, te ñoom gëmuñu lislaam, gëmuñu alxuraan, xam nañ ne arrangé wut nit ki. Su dee yenn centre yi yoo xam ne dañuy centre yuy saytu wàllu wér-gu-yaram ci réewum Amérique, dañuy wax ne feebar yi juddoo ci wàllu sëy, at mu nekk dinañ bind lu ma tolloog 20 millions cas, lu 20 millions cas yu bees yoo xam ne ñoo xam ne ay feebar yi daan dal ci wàllu sëy lay juddoo. Dañoo wax ne sa réew moomu di Amérique, soo xoolee, soo ko xaajoon ñetti xaaj, ñaari solus yi mooy réew moomu su fekkoon ne 30 nit lañ, jàppale 20 nit yëpp am nañ feebaru sëy. Du sida kese, waaye am na yeneen feebar yu leen dal yoo xam ne day juddoo ci loolu. Te ñoom wax nañ ne at mu jot dinañ fere lu toll ci 16 milliards dollars. 16 milliards dollars xanaa day toll 8000 milliards CFA, 80 000 milliards. At mu jot dinañ ko fere ci faj feebar yi juddoo ci wàllu sëy, te taxul mu arrêté, mënuñu ci dara. Mbooleem pexe yi ñu def ngir not feebar bi, feebar bañ a am, taxul mu sotti. Ñi ngi jëfandikoo ay kawas, ay protect, lépp, waaye taxut mu mën ci dara, mu mën a arrêté feebar bi. Kon li mën a arrêté feebar bi rek mooy wax suñu borom bu leen ko jege, bu leen ko def.
Wala taqrabu zina. Kon dañoo wax ne feebar yooyu yëpp li ko waral nag mooy njaalo gi ak góor jigéen gi. Même góor jigéen tamit sida noonu leen mën a dale ak yeneen feebar yi ci juddoo. Kon loolu itam misaal la ci matuk alquran ci mboolem lu amal solo nit. Waaye bokk na ci misaal yi ñu mën a andi ci matuk alquran mooy azaniyatu wa zani fajlidu kulla waxidin minhuma miata jalda. Comme góor ak jigéen ku ci njaaloo dañ la war a door 100 yar. Loolu nag nekkul mbugal kese, waaye tamit shifa la, faj la. Ndax jamono ji ñu toll dem nañ ba gëstu doomu aadama ci xam-xamam dem na ba génnee méthode bu bees boo xam ne mën nañ cee faj koo xam ne dafa idmaan ci jins. Am na ñoo xam ne dañoo idmaan ci, dañoo tàmm naan sàngara ba mënuñu ko bàyyi, ñi tàmm tux ba mënuñu ko bàyyi, ñi tàmm njaalo ba mënuñu ko bàyyi. Kenn ku nekk am na méthode yu ñu lay fajee. Su dee nag koo xam ne dafa tàmm njaalo ba mënu ko bàyyi nag, am na méthode bu bees bu ñu génnee, ñoo xam ne duñ jullit sax. Ñi génnee méthode bii duñu ay jullit, gëmuñu lislaam, gëmuñu alxuraan, te dem nañ ba gis ne ku ko tàmm ñi tëral ko, jël ay yar di dóor ci ginnaaw gi. Loolu méthode la boo xam ne bu am solo la ci faj leen, te ñoom faj nañ ci ay cas yu bari, faj nañ ci ay cas yu bari ñoo xam ne dañoo tàmmoon jins ba mënuñu ko bàyyi, faj nañ leen ci. Te nekkul gratuite, da ngay fay sa xaalis pour ñu defal la ko. Ay médecin psychologue ñooy taxawee loolu. Loolu nag lan lay tekki? Te alxuraan sax waxul ne nit ki na bàyyi ba tàmm ko ba mënatu ko bàyyi ñu doo ko def noonu, ñu doo ko dóor. Déedéet, ku ko def benn yoon rek dañ la war a dóor. Kon balaa ngaa yegg ci tàmm gi sax dañ lay faj. Waaye waxuñu nag koo xam ne def nga ko nga dem naan leen dóor ma, dóor leen ma. Koo xam ne Yàlla nattoo na ko, mas naa def bàkkaar boobu, waxuñu la nga dem. Xam nga balaa ñu laa dóor moom faaw ñaari condition rek la. Faaw ñeenti nit, ñeenti seere gis la, wala nga iqraar, nga nangu, nga dem ci kii dóoree nga ne ko def nga ko pour mu dóor la. Li gën a lislaam mooy nga sutaral sa bopp. Li gën a diine mooy su fekkee ne ñeenti nit gis ñu la, li gën a diine mooy def nga ko, mooy suturaal sa bopp te nga jéem a tuub, Yàlla jéggal la. Ndax bi ki ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam defoon ko, bëgg ñu xadd ko, yonent bi da ko doon jëlale ak di wane ne maanaam daal di ko jëlale. Waa ji moo insisté bañ teg ko li ñu koy teg. Ci am na beneen xadis boo xam ne yonent bi wax na ci loolu, koo xamee ne Yàlla def na ci jëf yu bon yi, na suturaal boppam ci sutural si Yàlla, fal yastatir bi sitrillah. Koo xam ne nag ñëw na gaaral boppam nag, dinañ ko àtte àtte bi lislaam. Waaye kon li gën daal mooy nga suturaal sa bopp. Waaye nag li ñu bëggoon wax fii rek mooy ñi du jullit sax dem nañ ba nangu ne dóor 100 yar yi, ñoom sax wax ñu 100 yar, waaye dóor ay yoon lañu wax rek. Dem nañ ba xam ne daal dóor ku tàmm njàllu loolu saafara la ci moom, te faj nañ ci ay cas yu bari. Loolu li muy teg kon day gën a ñëw di wane alquran ak sumuliyam. Ci gàttal, mboolem xam-xam boo xam ne daal, mboolem loo xam ne am na njariñ dañuy gis alquran digal ñu ko, waaye mboolem loo xam ne am na lor te xam-xam dem ba trouvé ko, dañuy gis alquran tere woon nañu ko. Lu mel ne ay sàngaraak ay carte ak lépp, ñoom ñi gëmut l'islam dem nañ ba gis lor yu bari yu ci nekk. Ginnaaw loolu itam, bu loolu wéyee, ñuy wax tamit yenn misaal yoo xamee ne alquran mi ngi ci alquran. Mën nañoo indi yenn misaal yoo xam ne day wane ba tey matuk alquran, lu mel ne wax suñu borom te aju ci wàllu science, mooy summa stawa ila samaa'i wa hiya duxaan. Yàlla di wane asamaan si, suñu borom di wane alquran asamaan si duxaan la, mooy saxaar. Ñoom waroom xam-xam yi dañoo ci seen njëlbeen gëstu dañoo jàppoon ne gaz bi ñuy gis ci asamaan si nekku duxaan. Ñoom li ñu ko tuddee woon mooy alxubaarul kawni, dañ ko tuddee woon ab poussière, poussière lañ ko tuddee woon, ab pënd. Waaye dem nañ nag ba jël ci ay élément ba analyser ko, gis ne lii nekkut poussière waaye gaz la, ndax matière yi nekk ci gaz moo nekk ci matière bi ñu gis ci gaz, matière yi nekk ci saxaar moo nekk ci matière bi ñu gis ci asamaan si, ci gaz bi ñu gis ci asamaan si. Kon loolu itam mbir la, misaal la ci lamook alxuraan ci wàllu xam-xam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul woon ay jumtuwaay yu mu doon analyser gaz bi nekk ci asamaan bay wane ne saxaar la. Waaye xam-xamu ndéwu aadama dem nañ ba am jumtuwaay yu ñu ko mën a xoolee, dem nañ ba xam ne asamaan si duxaan la waaye nekkut xubaar. Te ñoom seen njëlbeen gëstu dañ daan wax xubaar la, mooy poussière la. Comme dem nañ ba wet seen bopp loolu, kon ci misaal la. Waaye itam bokk na ci misaal yi ñu ci mën a andi ba tey mooy waxi suñu borom: awalam yara alladina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fa fataqnahuma. Mooy Asamaan si ak suuf dafa nekkoon benn kut la, benn bul la woon bu taqaloo. Dem nañ nag ñoom science loolu la ñuy wax, asamaan ak suuf lépp benn bul la woon. Léegi li ñuy wax infijaarul azim moo am, benn explosion bu mag moo am rek, lépp tasaaroo. Léegi suuf si nekk fee, jant bi nekk fee, weer bi nekk fee. Ñoom li ñu wax sax jubut, ndax lu explosé moom mënta andi organisation. Kon li ñu waroon wax rek mooy li alquran wax, mooy lu taqaloo ñu teqali ko. Kon asamaan ak suuf benn bul la woon, Yàlla teqali ko, teg fee asamaan, teg fee suuf, teg fee weer wi ak jant bi ak biddiw yëpp, lépp benn bul la woon. Xam-xam dem na ba xam ne lépp benn bul la woon. Ci alquran moo leen ci jiitu, moo leen ko njëkk wax. Am na benn mu'tamar, mooy congrès, conférence yooyu ñu def, boo xam ne dañ ko defoon ci atum 1979 ci Riyad, di ci gaaral ay jooju, di wane ne asma alquran waxoon na ko. Benn professeur américain moom dafa daal di tuub dugg ci lislaam, di wane ne loolu bi ci maanaam bi ko xam-xam saxalee bañ xam-xam doomu aadama bi mu yeggee ci loolu yàggut, bi ñu demee ba xam ne asamaan suuf lépp benn bul la woon, bi ñu ko xamee yàggut. Léegi nag la benn doomu aadama boo xam ne mi ngi doon dund ci lu toll ci 1400 at ci ginnaaw, naka lay mën a waxee lii? Kooku foofu la jaaree dugg ci lislaam. Te kaa yooyu tamit bari na ñoo xam ne ci yu mel noonu la ñuy jaaree tuub. Waaye bokk na ci misaal yi ñu mën a andi itam ci matale alquran mooy was samaa banaynaha bi aydin wa inna la musiun. Suñu borom di xam ne moo taxaw, moo tabax asamaan si ci kàttan, ci doole, bi aydin, bi quwwa, waaye Yàlla moo koy yaatal. Xam-xam yi itam dem na ba saxal loolu, wane ne asamaan si ni nga koy gisee nii nekkul ne dafa nekk nii rek ni nga koy gisee nii, waaye asamaan si toujours mi ngi gën a yaatu, toujours mi ngi gën a tawee ko. Asamaan si bis mu nekk mi ngi gën a tawee ko, di gën a yaatu. Loolu sax mooy waral asamaan si dina dem ba benn bis dina xar, ndax soo tey soo jëloon dara di ko tawee rek day dem ba xar. Asamaan si dina dem ba benn bis dina ñëw mu xar, te loolu alxuraan te moo leen ci jiitu, mooy iza samaan shaqat iza samaan fatarat. Alxuraan xibaaroon ne bis dina ñëw asamaan si dina xar. Kon loolu itam ñoom ñu ngi koy wax, ñoom waa xam-xam ñu ngi koy wax, di wane asamaan mi ngi yaatu. Loolu it loolu yëpp alxuraan moo leen ci jiitu. Bokk na ci misaal yi ba tey mooy wax suñu borom wa shamsu tajri li mustaqarin laha. Wa shamsu tajri, kon alxuraan day wane ne jant bi mi ngi daw. Jant bi soo taxawee di ko xool day mel ne daw, day mel ne daa taxaw benn place. Te xam-xam dem na ba saxal ne jant bi une heure temps bu nekk dina ci daw ay junni junni kilomètres. Benn une heure temps dina ci daw ay junni junni kilomètres, te soo koy xool day mel ne dafa taxaw benn place. Te loolu alxuraan moo ne ci jiitu, mooy wa shamsu tajri li mustaqarin laha dalika taqdirul azizul alim. Waaye bokk nañu misaal yi ba tey mooy fa man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayiqan xarajan ka annama yasaadu fi sama. Kon aaya jooj daal junj na ne nit ki su doon yéeg asamaan, comme ñun fii la nekk, ci kaw suuf la nekk di fi nooy oxygène, waaye su fekkoon ne yow da ngay yéeg asamaan di am na fooy toll dootoo amati oxygène booy noyyi, day mujj xat ci yow, day mujj da ngay noyyi noyyi gu xat, day mujj da nga dem ba doo amati benn oxygène boo noyyi. Moo waral ñuy yéeg ci weer wi, ñi dem ci weer wi dañuy yóbbaale yi ñuy noyyee, dañuy yóbbaale oxygène bu ñu noyyee, waaye su fekkoon ne fa lañ dem ñoom kase kase duñ mën a noyyi. Kon nit ki su doon yéeg day dem ba ak noyyam day xat, dootul amati oxygène bu mu noyyi. Loolu alquran junj na ko ci aay ji. Dem nañ ba xam-xam wax loolu, dem nañ ba xam ne ku génnoon suuf si yéeg dootoo mën a noyyi. Kon loolu itam misaal la ci yi wone mat rek alquran. Waaye itam bokk nañu misaal yi moo tey ba tey mooy wal jibaala awtaada ak wa alqaa fil ardi rawasiya an tamida bikum. Yàlla di wane ne montagne yi ay watat lañ, ay daaj lañ, dañ ko daaj ci suuf si ngir muy téye suuf si, ngir suuf si bañ a jaayu, bañ a yëngu. Su du woon montagne yi, suuf si day jaayu suñu kaw te duñ fi mën a dund boobaa, kenn du fi mën a tabax, kenn du fi mën a ak dal. Allahu alladi jaala lakum al arda qararan. Kon loolu dafa bokk ci xéwalam yi, mooy suuf si dal gi mu dal. Su du woon montagne yi ci Yàlla def day jaayu suñu kaw. Léegi nag xam-xam dem na ba tamit seen gëstu ñu xam ne montagne yi boo ci gis rek li nekk ci biir suuf si moo ëpp li feeñ ci kaw. Montagne boo gis li lu mu gudd gudd, fekkoon ne tey da nga gis montagne bi mën na 20 mètres, xamal ne suuf ki kon 40 mètres ma ngi fa. Maanaam montagne bu nekk ñaari sulus yi mi ngi ci biir suuf, benn sulus bi rek moo feeñ ci kaw. Kon loolu lu muy wane mooy luñ daaj la. Comme tey soo doon daaj da ngay gis ne li nga daaj li ëpp day dugg ci biir, li feeñ ci kaw tuuti lay doon.
Montagne tamit lu Yàlla daaj la ci kaw suuf. Xam-xam dem na ba saxal loolu. Te alquran moo leen ko jiit, moo leen ko njëkk wax. Kon loolu itam di wone matal ak alquran. Bokk na ci itam ba tey misaal yi ñu mën a andi ci matal ak alquran mooy wax suñu borom kullama nadijat juluduhum badalnaahum juludan ghayraha liyaduqul adab. Kon Yàlla doon na wax mbugalum waa sawara, saa yuñ lakkee seen der yi ba ñor rek, saa yuñ lakkee seen yaram ba yaram yi ñor, dañuy andi beneen der bu bees. Ngir lan? Ngir ñu mos mbugal. Loolu nag xam-xam tamit dem na ba saxal loolu. Dem nañ ba xam ne markazul ihsaas ci der bi ci kaw gi la, waaye su doomu aadama suñ jëloon deram ñi lakk ko ba ñor dootu yëgati. Suñ demoon ba lakk deru nit ki ba der bi ñor, nit ki dootu yëgati aw lakk-lakk, dootu yëgati metti metti. Loolu xam-xam wax na ko. Alxuraan nag moo leen ci jiitu, mooy saa yu ñu lakkee seen der ba seen der ñor, dañu andi der bu bees tàq. Ngir lan? Ngir ñu mën a mos, ngir ñu mën a yëg li yazuqu. Su fekkoon nag beesal der gi amu ci, dootuñu yëgati. Kon loolu itam misaal la ci mataluk alquran. Waaye bokk na ci misaal ba tey mooy wax suñu borom marajal bahrayni yaltaqiyaan baynahuma barzaqun laa yabghiyaan. Yàlla moo jaxase ñaari géej, taqale ñaari géej ba pare am lu dox seen diggante, barrage boo xamee ne ñaari géej yi ñoo taqaloo te ñaari ndox yi mënuñoo jaxasoo. Loolu yaakaar naa ñu bari ci ñun gis nañ ko, image yi mi ngi ci internet bi. Ñaari géej yoo xam ne ñoo taqaloo te ndox yi du jaxasoo, am na barrage bu fu nekk. Lii bi ko alxuraan di wax yàgg na, yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax mësta dugg ci géej, xamul géej, yeggul foofu, yeggul sax ci gis loolu, waaye dem na ba doomu aadama seen gëstu dem nañ ba gis ko loolu lépp. Kon ay misaal la ci wone matuk alquran. Waaye itam bokk na ci misaal yi mooy wax suñu borom inna arsalna alayhim sayhatan waxida fa kaanu ka hashimil muhtadir. Mooy nit yonente Yàlla Saalix te mooy Samuut, bi leen Yàlla di alag, nu mu leen alagi mooy benn yuuxu, malaaka la yebal mu yuuxu leen benn yuuxu rek ñi dee boo koŋ. Loolu itam xam-xam saxal na, dem na ba xam-xam saxal ne kàddu sawtu mën naa yegg ci degré foo xam ne day rey nit. Kàddu mën naa yegg ci xumbaay foo xam ne day damm yaxi nit ki sax di ko rey. Te loolu soo laata xam-xam di ko wax, sooy dégg ni benn yuuxu rek rey ay nit, day mel ne ay lu xorom lay doon, day mel ne ay léeb la. Waaye doomu aadama seen bopp dem nañ ba seeni gëstu wan leen loolu, wan ne leen kàddu mën naa yegg foo xam day rey nit. Te loolu alxuraan moo ko njëkk a wax, wane ne nit yonent Yàlla Saalix bi leen Yàlla di alak benn yuuxu leen yebal ci ñoom rek ñu dee bawoo koŋ. Kon nag dañ koy jeexalee ci fii ñuy tënkee wax, fi ñuy jeexalee waxtaan mooy wa faakihatin mimmaa yataxayyaruun wa laxmi tayrin mimmaa yashtahun. Kon alxuraan di wane ne waa àjjana seeni xéewal suñuy lekk faakiha la ñuy njëkk a lekk, fruit la ñuy njëkk a lekk, doog cee teg yàpp. Su dee comme fii ñun liñ baaxoo def mooy dañuy lekk yàpp doog cee teg fruit. Alxuraan nag fruit la jiitaloon doog cee teg yàpp. Loolu nag dem nañ tamit ba ci jamono yu mujj yi xam-xam wane ne loolu moo gën ci nit, loolu moo gën ci wér-gu-yaramu nit, mooy sooy lekk da ngay jiital fruit doog cee teg laxm, doog cee teg yàpp. Kon foofu la ñuy jeexalee waxtaan wi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Cheikh Moustapha, macha allah, mu mel ne waxtaan wi tënku na lool, waaye itam làmboo na ay pàcc yu bare bare yu yaatu, ni ki mu feeñee rek ci tomb bi nga xam ne moom nga doon lijjanti noonu, muy matale gi nga xam ne alquranul karim matale na ko, jëmale ko ci fànn yi yépp yi nga xamante ne bii day laal dund gi. Ci tënk rek, ginnaaw bi nga xamee ne def na ab laytaay boo xam ne day leeral ak di wane alquran ñàkk tënku gi nga xamante ne bii ñàkk na koo tënku rek ci di leeral ak a digle lu jëm ci wàllu jaamu Yàlla yi muy ibaadaat yi képp. Waaye itam noonu nga xam ne noonu la yittewoo wàllum ibaadaat yi, noonu yi la yittewoo itam yeneen wàll yi nga xamante ne bii moom moo laal dunduk doomu aadama yépp. Nga xam ne ci loolu la sukkandiku tamit ba traité ay escalier yoo xamante ne bii daa jëm ci wàllu science, niki noonu itam yoo xam ne taarix la ak yu baree bari.
Nga xam ne tudd ay mbir yu baree bari ci biir alxuraan, yittewoo gi nga xam ne yittewoo na ko lépp lu nekk ci biir àdduna bi rek, ak lépp loo xam ne mu ngi dund ci kawam. Di yittewoo bay yittewoo sax maanaam ay yemb ak ay xorondom ak yooyu yëpp rek, ni nga xam ne noonu la ko leerlee ci biir thème bi. Ci loolu noonu itam ci la leeralaale importance, maanaam solo si nga xamante ne bii xalaat am na ko, mooy di settantal ci mbindeef yi nga xamante ne bii Yàlla bind la ci kaw àdduna bi. Nit ki daf cee war di maanaam bàyyi xel ak di ci settantal bu baax a baax, ndaxte loolu dina bari lu mu ko dolli ci xam-xam, te it saa bu ci xelloo rek dina yokk ak ngëmam, yokk ko lu baree bari maanaam ci digganteem ak boroomam. Ci noonu nag ci la indee ay misaal yu baree bari yoo xam ne day tegtal rek ak di leeral ne alxuraan moom mbooleem lu ñuy daj rek ci dund gi làmboo na ko. Jiital ci nag daal di joxe ay ndigal wala boog ay orientation yoo xam ne ci alxuraan la bàyyi ko. Nga gis ne day doon ay mbir yoo xam ne day jariñ nit ki lay yitteel. Yooyu noonu saa yu ko nit ki di jëfandikoo rek, saa yoo xamante ne bi nit ki mu ngi koy jëfandikoo, dana ko jural njariñ lu baree bari ci loo xamante ne bi moom la ñuy sonnee ci moom, muy ci wàllu yar ko ak yu demee noonu. Nga xam ne indi na ay aayaat yoo xam ne Yàlla mu ngi ci wala ci làmmiñu Luqmaan ba muy digal doomam ja, orientation yooyu nga xamante ne bi mu ngi ko doon jox, di ko digal muy jaamu Yàlla wala boog di julli, di bañ a bokkaale Yàlla, ak itam di buy dox muy dox dox bu dal, bañ di jaayu wala boog di bondeeka def yëf. Yooyu yëpp nga xam ne day mbir yoo xam ne yu aju ci wàllu yar la. Waaye ñu gis ne alxuraan moo ci jiitu moom, di ko jëmale ci mbooleem mbindeef yi nga xam ne saa yu ñu ko jëfandikoo rek, wàllu googu moom dañ koy daal di matale comme ni nga xam ne noonu la ko borom bi bëggee. Waaye itam ci wàllu njariñ yoo xamante ne bi dafay jëm ci wàllu wér-gu-yaram, ñu gis mu doore ko ci ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy nàmpal ak yu demee noonu, mu doon njariñ loo xam ne alxuraan moom moo ca jiitu ba noppi daal di digle ñu di ci woo mbindeef yi ci ñu taxawal ko. Nga xam ne saa yuñ koy taxawee rek njariñ da ciy jóge ñeel ñi nga xam ne, ñeel ki nga xam ne mooy yaay ji nga xam ne moom moo koy def, waaye itam ak doomam jooju nga xamante ne bi moom lay nàmpal. Nga xam ne dana ko fegal ay jàngoro ak tawat yu bari yoo xamante ne bi bu doon toon ak nàmpal mën na koo gaar. Ni mu koy fegalee doom ji, noonu la koy fegalee ki nga xamante ne bi moom mooy way juróom. Mu tudd ci ay mbir yu baree bari yoo xamante ne bi ay jàngoro la, te nàmpal googu daf koy saafara wala boog dina ko ci fegal, dina ko fegal, ak tamit njariñ yu bari bari yoo xamante ne bii indil na ko ko. Niki noonu it woote gi nga xam ne alxuraan wala boog digle gi nga xam ne alxuraan digle na ko woor, nga xam ne moom it noonu lay indilee ay njariñ yu ama am solo ñel ki nga xamante ne bii moom moo koy taxawee. Ba àgg sax ci joxe ay misaal yuy wane ne dem na ba ci jamono jii nu toll, am na ñoo xamee ne doonuñu ay jullit wala boog gëmuñu Yàlla, waaye terewul ñoom ñoo ngi jëfandikoo li nga xamante ne bii mooy woor ngir lan? Ngir jéem a mën a sàmmonte ak seen wér-gu-yaram, ngir njariñ yi nga xamante ne bii moo nekk ci woor. Niki noonu itam tudd na ay njariñ yoo xamante ne bii yii mën a bàyyikoo la ci lem nga xam ne Yàlla tudd na ko ci alxuraan, di wax tamit ñu koy jëfandikoo, waaye mu mën a jur ay njariñ yoo xamante ne bii ñeel na ki koy jëfandikoo, ba noppi itam di saafara ay tawat yu baree bari, comme ni nga xamante ne bii noonu la ko leerale yooyu mu ci jotoon a tudd yëpp. Waaye itam tere gi nga xamante ne bii alxuraan tere na ko ñaari way dencante, bu fekkee ne jigéen ja daa nekk ci li nga xamante ne bii mooy jamono yi muy gis baax, ngir ñuy mën di jote. Ñu gis ne loolu noonu saa bu fekkee ne am na jote googu am na ci seen diggante, dana jur ay tawat yu baree bari yoo xam ne ca jote googu lay juddoo. Waaye alxuraan tere ko, tere googu mu ko tere nag Ngir ñu bañ a séq dara di waral ñu mën a mucc ci tawat yooyu nga xamante ne bi moom moo cay juddoo. Niki noonu itam tere gi nga xamante ne bi Alxuraan tere na ko ci njaalo, nga xam ne moom ñaawteef la bu bon a bon, moom it ay tawat yu baree bari yoo xamante ne bi day juddoo ci sëy di mën a jaaree ci moom, ngir jullit bi mën cee mucc. Alxuraan daal di ko koy tere, tere googu noonu mu ko tere, bu sàmmontee ak tere yooyu noonu bañ koo def rek, dana mën a mucc ci mbooleem jàngoro joo xamante ne bii moom mooy juddoo ca loolu noonu. Nga gis leeral yi nga xamante ne bii indi na ko ci ak njàngat yi nga xamante ne bii boroom xam-xam yi am nañ ko ci ba ci jamono ji nga xamante ne bii ci lañ toll. Niki noonu itam tere gi nga xamante ne bii Alxuraan tere na ko li nga xamante ne bii moom mooy njaalo ba tey, wala boog dóor gi nga xamante ne bii moom la digle ci ñu dóor ko ñi nga xamante ne bii dañoo toggoo bàkkaaru njaalo. Dóor googu noonu nag maanaam mën nañ koo jàppee mbugal comme niñ ko xamee, waaye mu leeral ne yemul rek ci ne mbugal la, waaye saafara la tamit, saafara la ñeel ñi nga xamante ne bii ñoom lañ koy teg ci seen kaw. Ndaxte ci jamono jii nii mel na ne feeñ na ci mbooloo wala boog aw nit woo xam ne ñi nga xamante ne bii dañoo xaw a maanaam tàmm dem ba tàmm loolu noonu, tàmm li nga xamante ne bii mooy njaalo, xaj na dem nañ ba mënuñu cee am benn pexe, waaye gis nañ ne saafara si nga xamante ne bii moom la ñu jàpp ne moom moo leen di saafara mooy ñoom dañuy joxe ab kem ci pay, ñu daal di leen di dóor ay yar yoo xamante ne bii xaj na dina wàññi loolu noonu nga xamante ne bii jàngoro la ju leen dab. Loolu noonu nag mu tënk ko ci ne Alxuraan daal lépp loo xamante ne bii mu ngi ciy woote rek dafa doon loo xamante ne bii luy jariñ mbindeef yi lay doon, waaye lépp loo xamante ne bii lu muy tere la rek di ko wattandikuloo daa doon loo xam ne luy mën a jariñ ñi nga xamante ne bii ñoom ñoo koy nar a toggoo lay doon. Ci noonu itam la indee yu baree bari ci mbir yi nga xamante ne bii moom la boroom xam-xam yi di gëstu ci wàllu xam-xam, ci wàllu science, lu mel ne ki sosu àdduna beeg ni muy yaatoog di gën di yaatu jamono ju nekk, jant bi ni nga xamante ne bii moom lay dawee, nga xam ne xaj na jàppewuñ woon ne noonu lay doxee. Alxuraan leeraloon ko bu yàgg, ñu bari xaj na jàppe woon ko ay caaxaan, waaye lu ñuy gën di dem rek xam-xam di gën a dëggal li nga xamante ne bii moom la Alxuraan indi woon, ak ni nga xamante ne bii noonu la defee jibaal yi, mooy tund yi, doon loo xamante ne bii moom mooy téye suuf si ba du am benn jafe-jafe ci dal gi nga xamante ne bii am na ko. Ak itam ni nga xamante ne bii noonu la amee sax ci nit ñi, jamono boo xamante ne bii maanaam seen yëgukaay yi ni yëgee lu metti aw mettit kon ci seen yaram yi, Yàlla di wax ne bu fekkee ne maanaam ëllëg yow mal xiyaam ñooñu nga xamante ne bii ñoom ñooy nekk foofu noonu, bu ñu leen dee mbugal, Yàlla nañ ci Yàlla musal, saa bu ñu leen mbugalee wala boog saa bu ñu lakkee seen deru yaram ba seen foofu nga xam ne fa la ñuy yëgee maanaam yàqu, dootuñu mën a yëg, waaye bu boobaa dañ leen di wotteel weneen yaram woo xamante ne bii mooy tax ñu mën a yëg. Loolu noonu it ñu dem ba gis ne xam-xam saxal na loolu noonu. Yooyu noonu yëpp day mbir yoo xamante ne bii xañ na bi ko Alxuraan di wax xam-xam àggul woon fenn fi, wala boog gëstu yu baree bari àggul woon fenn fi, waaye jamono ji ñu toll tembe yooyu noonu yëpp am na ay xam-xam, ay gëstu yoo xamante ne bii yu xam-xam yu saxal mbir yooyu noonu yëpp. Xam naa kon loolu mooy li nga xamante ne bii moom moo tënkoon waxtaan wi. Mu doon waxtaan woo xamante ne bii wu tënku la lool, waaye itam làmboo wépp wépp maanaam njariñ yoo xamante ne bii daal lu nu mën a jariñ la ci suñu dund. Xam naa kon bu ko def.
Neex gum nu neex rek moo tax ñu jël ci kàddu, waaye du sunu xam-xam. Waaye sëñ bi li mu doon wax nii dafa am solo lool lool lool, rawatina lu jëm ci Alquranul Karim. Waaye li mu wax ci sumoliyatul Alquran, yaakaar naa wax na ci lu baree bare bare yoo xam ne si ni ko sëñ Balla mi waxee, nit ñi bu doon ko jàng di ko seetantal di ko jëfe, muski masaakit yéen am yépp dana am solution. Yaakaar naa loolu nag moo ci manqué, ndax bokk na rek ci sumoliyat Alquran. Xoola Alquran ni mu xalloo muskilatu siwaaj, maanaam jafe-jafe yi am ci néegu sëy yi, Alquran ni mu ko wutalee solution ca xoola fi mu toll ni mu jafee. Wa in xiftum siqaaqa baynihima fabxasu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yurida islaahan yuwaffiqi llahu baynahuma. Nga xam daanaka ay baat yu néew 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 Ci la tënk moom maanaam muskila yi am ci biirum néeg ni ñu ko waree solution yi mu ci jox. Mooy kee day andi ay mbokkam wala kenn ci ay mbokkam, kii andi kenn ci ay mbokkam, ñu waxtaan. Ca waxtaan wi nag bu mu am jaayante, mooy in yurida islaahan yuwaffiqillahu baynahuma. Ca xoole fi mu toll léegi, fi mu toll foo dem daanaka ku sëyit ci koor gi daanaka bu tabaski mu ñibbisi. Ci problème yu ndaw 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 lay doon. Ci fekkan na booba alxuraan andi ci solution, mooy jigéen ñi na dem woo waa këram, góor gi dem woo seen waa kër, ñu waxtaan nag ca kenn bañ a jay moroom. Lii de la alxuraan wax ba nag problème yaa ngi am. Mooy kon loolu day dal ci ni sëñ Ba li mu wax rek, ñun alxuraan moom ñu ngi koy jàng, waaye jëfe gi moom des na. Jàng gi moom wér na lool, waaye jëfe gi nag di ko jëfandikoo ci sun xayaatu yow mi yaay moom des na bu baax. Ñaareel ba ci sumoli alxuraan doy na sëkk rek, mooy itmihnaanul xalb, mooy alxuraan day dalal xol. Alaa bi zikrillaahi tatma'innul xulub. Zikrullaahi ku ci mën a génne alxuraan, ku ci mën a génne amut. Mën a zikrullah ku ci mën a génne alxuraan amut. Alxuraan zikrullah sax bokk na ci sax ay min asmaa'il alxuraan mooy zikr. Ca loolu xool ni manqué foofu. Xool fi ñu toll daanaka nit ñi daanaka da ngay dem fekk koo xam ne fii maanaam fu ne am na fa kër, ba noppi day toog ci saalam di jàmbat. Maanaam fu ne am na ci kër, maanaam foo tëdd ci Sénégal mën nañ li fii am na fi kër, fi mu toog lay toog di yor téléphone am di jàmbat. Loolu mooy am kooku dafa amut dalu xol la amut. Dalu xol googu nag li ko mën na jox mooy di jàng alxuraan di ko seetantal. Fi mu toll daanaka boo xoolee moo yóbbee tubaab yi nga gis leen daanaka lu ne dañ ko am ci àddina, nga jekk-jekk lu tuuti ñore ci seen bopp. Mooy ñooñ dañu amut dalu xol. Dalu xol gi li leen koy jox dañ ko jàngut, jëfewuñ ko. Loolu rek mooy wax. Xam naa kon xam naa maa ngi gàttal foofu di jéglu bu baax sëñ bi, maa ngi jéglu bu baax sëñ Balla, di jéglu mbokk yépp nag, dina ñaanal bu baax suñu borom yi taxaw la, gën laa sàmm ci barke sëñ bi. Salaam.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Kon ñu ngi sant mbooloo mi bu baax a baax, di sant sëñ Moustapha ci taxawaay bu mat bi, ndax bu defoon leneen lu dul lii daal dana ñu jaaxal, waaye ndokk yàlla ba mu ci nekkee. Di ziyaar bu baax a baax Oustaz Balla mi nga xam ne moom lañ toftal ci ginnaaw Sëriñ Ahmad Samb. Moom it taxawaay bi macha allah, saa boo ko gisee rek da lay soññi jëmale la ci gëstu. Yal na yàlla sàmm leen, yal na yàlla aar leen te guddal seen fan. Waaye di sant Oustaz Sëriñ, moom junj na lu am solo loo xam ne dafay indi ak jafe-jafe bu baax a baax ci fi jamono toll, te moo ne lépp de alquranul karim lijjanti woon na ko. Di sant sëñ Cheikh mi tamit. Xam naa boobu ba léegi yéen a ngi dégg baatu njañse bi. Njañse mooy commentaire rek. Xam nga léeg-léeg dañuy bàyyi baat yi fekk am na ci wolof, dañ koy bàyyi ba mu raaf, te fekk ci jotaay yu mel nii bu ñuy fàttali baat yi mel noonu tamit dana am solo. Léegi dañuy dégg ñu naan kan mooy commentaire, kan mooy commentaire, kañ mooy njañse rek baax na, mooy baatu wolof bi. Kon loolu li muy wone rek mooy tomb bi ñëw na fi mu war a ñëwee, waaye tamit ki ko doon waxtaanee tamit joxe na ko ci anam goo xamante ni ubbi na bunt yu mag a mag, bunt yu rëy, ndax day loo xam ne kenn moomu ko. Ku la ci gën a xeltu moo la ci man, ki la gën a xeltu ci alxuraan rek moo la ci man. Ci loolu xëy na ci li wane ne alxuraan mat na rek day tax képp ku takkook moom te triché woo yow da ngay far mataale benn yoon. Danaa ci jox misaal ci yu bari bu may wax, damay naan sëriñ bu mag bi ku xereñ la te it ku muus la ba yegg ci lool, ndax daa xool méthode alxuraan mu jëfandikoo ko. Loolu tax na ay mbindam du mën a raaf, jamono du ko mën a dépassé. Loolu boo koy wax danga ko faaw nga justifié ko. Alxuraan boo ko tiimee da ngay naan waa kii lu muy nettali nii, ndax nettali yi ñoo ëpp nag ci dëgg-dëgg. Alxuraan li mu nettali ci li jiitu woon moo ëpp.
Kon nga gis ne alxuraan jox na yitte ju am solo ci wàllu nettali, maanaam nga nekk ci dara nettali ko ngir ëllëg. Sëriñ bu mag bi dangay gis ne li mu séq ak tubaab yi ci 8 at yooyu, bu ko bindutoon musiba dal ñun ñëpp, ndax danañ ko fi waxal loo xam ne kenn du ko mën a teggi, te loolu la ñuy wéyal. Waaye xoolal jëfandikoo bi mu jëfandikoo méthode alxuraan boobu, nga xam ne lépp looy def da nga koy tawsiq ngir ëllëg. Tax na ba tey jii ku wax mu wax, ku wax mu wax. Alxuraan yoon woowu la wone. Ci matuk alxuraan ba léegi da ngay gis ne amut fenn fu ko xam-xam mën a wër, waaye moom moo wër xam-xam yépp. Te saa bu xam-xam jógee ba jàpp ne maanaam lot loo na alxuraan, keroog la ko alxuraan gën a jox information yoo xamante ne réere na ko mbir. Dana doy sëkk misaal rek ñu jël yaramu Firawna moomu nekk Égypte ba junn jamono tey jii, nga xam ne boroom xam-xam yi bu ñu mënoon a defar poudre wala ñu defar élément boo xamante ne bu ñu ko ci suwee ci yaram wi dana ko seeyal, kon ñu liggéey ci. Waaye dañoo xam ne yaram woowu mënuñu ci dara, ndax alxuraan moo confirmé ne yaram wi moom danaa ko fi bàyyi ngir mu nekk kéemtaan ngir ñi nga xamante ne ñooy ñëwaat. Te loolu ba léegi jamono teggeegu ko, ak yu bari yoo xamante ne buñ ci doon joxe misaal duñ fi jóge. Mu bokk ci misaal yi nga xamante ni dana ma yéem lool ci alxuraan, mooy wone na rek dund gépp ci ndox mooy base bi, ndox. Xëy na oustaz junj na ko léegi. Am na benn zaaru jinax buy dund ci montagne yi. Jinax bi dafay xaw a nuroog li ñu woowee kangu, maanaam tànk yi ci ginnaaw day gudd, bu ko defee loxo yi mën a tuuti tuuti. Jinax jooju gis nañ ne saa bu naanee ndox day faatu moom, saa bu naanee ndox day faatu. Xam naa boroom xam-xam yi jàpp ne fi ñu toll nii am na fu ñu téye Yàlla daal ci li ma waxoon, wa ja'alna minal maa'i kulla shay'in hayy. Waaye ba ñu dugaree jinax jooju ci laboratoire ba xool xool ni muy dundee, gis nañ ni kon Yàlla da ko defal appareil boo xamante ni maam moom day produire ndox ci biir. Maam du jël ndox ci biti de, waaye suñu borom da ko defal élément yoo xamante ni day defar ndox. Bu bëggee naan, élément yooyu moo koy defaral ndox mu mën a naan. Bari na ci ay borom xam-xam yu fa jaaree joxe lenge yi, xam ne Yàlla moom kenn mënu ko wër ndoom. Ay misaal yu bari nag mën nañ ko gis ci biir téere bi Yàlla bi. Mu réglé ci tamit ay situation yu bëree bëri. Sëñ bi jaar na ci sànq, muy mu bëri loo xamante ni moo sonal jamono ji doomu aadama yi, mooy ñàkk a bàyyi xel bi ñuy ñàkk a bàyyi xel aayaat yi ci wàllu di ko tadabbur. Ndax di ko jàng nii rek di dem neex na lool, ndax sàmm ga yu mel noonu, donte Yàlla sàmm na ko, waaye di ko tadabbur loolu leneen la. Ndax sëriñ bu mag bi tadabbur bi muy tadabbur aayaat yi moo tax mu am ci lu kenn amul. Te loolu du doon ay waxi daanu ak yu mel noonu, waaye lu ñu mën a justifier la. Nangam ak nangam wax na ko, te ba léegi gis nañ ne jamono teggeegu ko. Ndax moom ba mu fa mu sukkandikoo ba ne ilayya qaadallahu ma lam yakun wala yakun abadan lil mumkini, xëy na boo ko déggee ci kaw rek day nuru wax ju diis lool wala du jafe, waaye da ngay xool àdduna bi fu mu toll ak nit ñi fi ñu toll, nga xool moom fa mu nekkoon la topp ci ginnaawam na mu mel ak léegi, maam ba xam keneen am na ko, wala boog ba xam li ko jiitu woon keneen am na ko. Mbir moo xamante ne saa su nekk day gën a màgg di dem te du wàññeeku, te saa su nekk ñuy gën a gis ay kéemtaan ci mbir moom. Mooy kooku kat xanaa moom dafa jox alxuraan lépp, alxuraan jox ko tuuti tuuti boobu ci lay jommalee mbooloom yépp. Kon loolu day wone rek ne takkook alxuraan pertement amu ci mukk. Parce que lu tax mooy moom même mi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dañuy wax ne alxuraan moom ñett la. Alxuraan bii ñu gis nii moom mooy alxuraan bu noppi bi, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy alxuraan bi dox. Dangay gis ne kawnu bii ñu nekk nii mooy àdduna bi ñu nekk, léeg-léeg nga jékki-jékki ñu ne la science gis na nangam, gis na nangam, gis na nangam. Loolu moom lañ tuddee quraanun naatiq. Kon dafa am alxuraan buy wax ak alxuraan bu dox ak alxuraan bu noppi. Alxuraan bi noppi nag mooy bi ñuy jàng nii. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo nekkoon alxuraan yamshi. Li taxoon mu doon ko mooy yaay Aïcha moo ne moom alxuraan la bu doon dox, ndax yëngoom ak dalam yépp ci alxuraan karim la ko teg moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba ci ijaaz bii ñuy wax ngir wane ne alxuraan mat gi mu mat, yent bi mu wàcc sax ci moom dafa far mat bay jommal science, ndax moom ji moo xam alxuraan daa def ci moom loolu.
Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon na weñkat bu toog bu dalee ci ñam kenn ci yéen, wala mu daanu ci warga wala café, ne na nga ko sóob ci biir ba mu tooy ca, nga doog koo seppi, doog koo jëfandikoo. Ñu bëri xëy na buñ ko déggee dañuy jàpp ne loolu dafa salte ak yu mel noonu ak yu mel noonu, fekk demewut noonu. Yonent bi daa lu bëgg a jàngale. Weñ Yàlla dafa am nu mu ko bindee, joxe na ci misaal sax ci Alxuraan ñi nga xamante ni sax bu leen weñ jëlee dara, moom bu leen weñ jëlalee dara mënuñu koo jëlaat ci moom. Xam nga dafa am système boo xamante ni ñi nga xamante ni ñoom Oustaz Balla danañ ci xam lu bari, mooy ñi nga xamante ni ñoo xóotal lool ci wàllu physique ak chimie, mooy physique ak kimia. Dañ xam ne ni Yàlla defee nature bi, lépp lu jaxasoo ak mbir boo ko bëggee seppiwaat mën nga ko seppiwaat séparé ko. Loolu am na. Masalan bu ma defoon ndox def ci café def ci suukar, mën nañ ko dugal ci laboratoire bi, jël ndox mi teg nee, jël café gi teg nee, jël suukar si teg nee. Loolu am na, loolu mën naa nekk. Ba ci doomu aadama bu lekkee dara mën nañ koo génnewaat lekk bi mel ni nu mu meloon. Waaye weñ maam boo xoolee bàyyi ma yëpp moom buñ ko defee mënees naa génnewaat yëf yi mu mel na mu meloon ba mu des weñ. Weñ moom saa bu jëlee bu muucoo dara boo ko xoolaatee doo fekkaat élément boobu, beneen élément nga koy fekk, parce que moom saa bu muucoo dara da koy soppi. Bu ko soppee nag kenn mënu koo delloosiwaat ak cosaanam. Moom la Yàlla di joxe misaal ne ñoo xamante ne bu leen weñ jëlalee dara sax mënuñu koo jëlaat. Ba mu tudd ba mu wax ci jeexantal aay bi daay fa talib wal matlub. Loolu li muy wane rek mooy xam-xam nu mu gën di dox, gis ne Alxuraan jommal na ko ci benn côté te mënu ci dara. Kon day def day mujj dugal yëf ci ay musallamaat yoo xamante ni mënuñu ci dara, mu def ko règle boo xamante ni kenn mënu koo jéggi. Xëy na ci règle boobu ci la boroom xam-xam boobu ñuy woowee Avogadro, ci boroom xam-xam yi doon yëngu ci wàllu physique ak chimie, mu ne àdduna bi daal coow li amul dara luñ fiy seeyal mu jeex. Lépp lu fi nekkoon ba Yàlla di bind àdduna ba léegi moo fi nekk, amul dara lu ci yokk, amul dara lu ci wàññeeku. Loolu nag bu ñu ko waxee du ay théorie nii rek. Fi mu ne miir yi ngeen gis nii ak yii bala moo nekk ay comme jumaa ji ñu tiim nii, bala moo nekk ay ciment ak ay suuf yuñ boole dajale def ko nii, am na fu mu nekkoon, am na fu mu doonoon, am na fu ñu ko jëlee pour mën koo def mu mel nii. Kon fañ ko jëlee woon maanaam yokku fa, wàññiwu fa, maanaam dafaa jóge ngir doonaat beneen jëmm bu bokkut ak jëmm ji ñu ko xamee woon. Moo tax mu ko doon wax ci règle boobu mu doon wax ci physique, yaakaar naa ñi koy jàng yu bari dañ koy xam. Rien ne se perd, rien ne se crée, mais tout se transforme. Mooy amul dara loo xamante ni ba Yàlla bindee àdduna ba léegi day soppeeku wala muy jeex ak yu mel noonu, lu dul ne day jóge ci barab bañ ko xamee dem ci beneen barab. Ndox sax boo ko sottee tey jii ci suuf si mu seey ne tuuti naaj bi wowal ko, nga jàpp ne ndox mi moom jeex na, te fekk du noonu. Maam jant bi ci boppam dafa am ay inspiration yoo xamante ni moom mooy muucu ndox yi am léeg-léeg jaww ji, maam garab yi dañuy sànni ndox mi ci kaw, waaye ndox yi nga xamante ne ñooy tuuru léeg-léeg nga jëkk saay doo ko gis, am na buy dem ci biir suuf si, boobu mooy fekk si napp bi. Saa bu ko doomu aadama bu ko jëfandikoo ci teen yeeg yu mel noonu, nafsu shay. Bu ko defee loolu dangay gis ne mooy jógewaat fii demaat ci jaww ji yi ci bëree bëri, mooy ndoxi taataa yeeg yu mel noonu. Kon day mel ni day demaat ci kaw ñu seggaat ko mu wàccaat. Kon ba àdduna bi sosoo ba léegi amul dara lu ci yokk, amul dara lu ci wàññeeku. Loo ci bëgg a yokk it da nga koy jëlee feneen ci beneen barab pour indi ko, pour defaat ko mu nekk ci beneen barab. Kon loolu day wane ne Alxuraan dafa peeg lépp, te mu wax lépp, te dara mënu koo féete kaw. Ci biir science yooyu léeg-léeg nga jékki-jékki ñu ne la gis nañ nangam, est-ce que loolu am na ci Alxuraan? Ñu dem ba ci biir xam ne am na ci. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam laa ci doon joxe misaal ci weñ boobu mu doon wax. Fekk borom xam-xam yi bañ demee ba gëstu mbiru weñ, gis nañ ne weñkat benn laaf bi féete càmmoñ dafa amee tooke yoo xamante ni mën naa rey doomu aadama, wala boog mu wowal xolam ci wàllu bëgguloo ko lu naqari Yàlla ak yu mel noonu, wala boog loo xamante ni Yàlla gërëm lu ko. Waaye beneen bi dafay non seulement dafay effacer bi bee def ba mu jeex, waaye wëlbatiku tamit da ci indaale doomu aadama xéewal. Loolu muy ay beneen xéewal tamit. Kon weñ bu tabbee ci ñam nañ ko ci sóob doo koo génnee, ndax boobaa njëriñ loolu maanaam loolu ñu ci def, njëriñ la cay tukkee moo ëpp fuuf lor bi nga xamante ni moom lañ ciy séentu. Kon loolu tamit mu daan benn mbir moo xamante ni ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la jóge ak yeneen i mbir. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax ne nga muuñ ci sa kanamu moroomu jullit rek loolu sarax la. Fekk loolu boo ko waxee nit day jàpp ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa nekkoon fii rek di wax, te fekk loolu borom xam-xam yi ci mujjantal gi gis nañ ne nit ki bu reetaanee, bu la xoolee nga xool ko mu reetaan rek, loolu dafa am lu muy def ci sa biir xol yow. Loolu noonu mu def sa biir xol mooy Yàlla def, Yàlla li mu bind doomu aadama, ni mu ko bindee, diggante tuñ yi, ñaari tuñ yi ak sikkim bi ak bakkan bi, suñ borom da cee def li gën a rafet ci doomu aadama. Ñaari doomu aadama bu la ko wonee rek, yow même bu fekkente ni sa yaram dafa tàngoon jër, nga am loo ko jàppal te mu am lu wàcc ci yow. Nit ki loo ko mere mere mere, nga jege ko rek mu daal di reetaan, muuñ noonu, xool la nga xool ko, bu doon 100 la da nga wàcc ba 50, parce que lu tax mooy dalaa woon partie bi Yàlla gën a taaral ci moom, mu won la ko. Te loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jublu woon ne ibtisaamatuka amaama axiika sadaqa, aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam. Muy ay misaal yu bëree bëri yoo xamante ni buñ ko doon lim duñ fi jógee. En tout cas daal, li ci am sens rek te am ci solo mooy ñun ñëpp ñuy dëgmal siwaat alxuraan. Am na ci ku ci am solo sax, ku ci am solo koo xam ne daana ci def lu am maanaa, mooy ba léegi sax mu ngi fi, hafizahullahu raa, ki ñuy wax Muhammad Ratib an-Nabulusi, jàmbaar la ci, ak ñeneen ak ñeneen yoo xamante ni ñooñu ku leen di bàyyi xel lu ci bëree bëri dana la yóbbu, parce que alxuraan du dara lu dul mooy nañ la tette rek ba nga am yoon wi. Parce que boo amee yoon wi, maam alxuraan ñëpp la fi nekkal, ku sonn daal mu jox la, ku gàttañ lu daal mu ñamal la, loolu képp la moo ci nekk. Kon di sant bu baax, di gërëm sëñ bi ci tomb bi. Xëy na guddal gi moom gën a lëndëmal la rek, waaye leeral mu ci. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah.